Bokk na ci li neex sëriñ bi ci ñoom. Suñ la doon wërloo murit, koo gis mu bokk ci Hizbut Tarqiyyah, faw sam xel nekk ci am naa murit, ndax nuru ga. Sëriñ bi nee na yaakaar naa ni ñee sumi seeni tubéy bàyyi ko wuñu mukk ca Hizbut Tarqiyyah, ca aw góor leen. Ñee xar seeni sëriya tey aw jigéen bàyyi ko wuñ mukk ca daara joojee di Hizbut Tarqiyyah. Sëriñ bi nee na wutul lu leen neex de, day wax li seen bët tege rek. Sëriñ bi nee na day seere rek ci yéen. Day am koo xam ne ka ko bañ da koo moomut, waaye sëriñ bi nee na am na alal joo xam ni kenn du ko am di ko bañ. Ku leen bañ da leen a amul rek. Addiye ji ñu indi jaarale ko ci jëwriñ ji nga xam ni mooy seen bunt, ba noppi nag teg ko ci loxo sëriñ bi. Sëriñ bi nee na loolu moo tax muy joxe kàddu yi. Sëriñ bi nee na yéen tam, ginnaaw ñi baaxul ñeme nañ ca la ñu nekk. Waaja yor bal ba di football sax mu ngi koy tam tamal ak a foon di ko bànneexoo. Ci fen wu leer nañ ñi la nekk. Kon yéen ñi nekk ci ak jub te nekk ci dëgg, ñime leen rek, ñime leen rek. Ginnaaw ñi baaxul daal ñeme nañ, yéen ñi baax ñime leen rek. Sëriñ bi nee na loolu yemale wuñ ko ci yéen rek, ci murit yépp lañ ko jëmee, lañ ko jëmee. Sëriñ bi nee na hadiye ji ngeen indi moo tax sëriñ bi di sant ak di gërëm. Daa bëgg nu boole ko ci liggéey bi, nde ñoom xëy nañ ñu ñëpp. Ku dem ñoo ngay togg seeni añ, di joxe seeni ndox, yor seeni liggéeyukaay. Waaye lii nag das koo ber. Sëriñ bi nee na xam nga kër Cheikh Ibra gi bokk na ci waa Hizbut Tarqiyyah. Am na loo xam ne jëfe ko du ngor, gore la. Gor ak gore du benn. Lépp lu fi yàqu rek, la ci ëpp as gor a ko yàq. La tax mu yàq ko nag daa gorewul rek. Te lislaam moom waxuta as gor dara, dara waxu ko as gor. Ki waxal daal mooy ki gore rek. Gor sa, tëgg ba, wuude ba, géwél ba. Sëriñ bi nee na ku gore daal la lislaam waxal rek. Kon li leen dal mel na ne ngor la, ndax daara ji ñu tuddoo gore nañ.